Awaawa waawa borom baax Sëriifo Faal ay dara naar bi yaa moom kaw saay faal kaw sara faal waawa borom baax wéral noo tasaxal noo ci baatub laa ilaaha illallah bani dee Moodu Abdallah borom Mboor Faal borom baax wéral noo tasaxal noo ci baatub laa ilaaha illallah bani dee
Waaw waaw. Waaw waaw.
Borom Mboor Faal maruma musooda Faal.
Cheikh Abdoulaye.
Bisri dama la.
Xam nga lii tey Abdoulaye Lam Abdoulaye.
Bisri dama la. Bisri moom Cheikh Rafal dong la bëgg.
Ablaye Bi plateau musta am. Xam nga lu tax lii musta am? Serigne Saliou woo toll noonu. Cheikh Makhtar Diouf daayira Wakana Haqqan ma ngay ming. Ndax léppam Serigne Saliou la. Moo jël ak Cheikh Mansour Diouf moo jël président Abdou Diouf baayam indi ko mu yendoog Serigne Saliou fanaan ak moom. Dañoo dugg foo xam ne fii tey réew mi riir na. Ndax njabootu sëñ Bamba gi Cheikh Rafal da leen a gëm. Te Cheikh Rafal dafa yëmalewul lenn ak Serigne Touba. Moo tax bi nga duggee ci Serigne Fallou, maa ngi nuyu ñoom Ndiame Diop ak waa kër Serigne Fallou yi ba nga ba ak ñoom Mut Caan, di nuyu waa Koki. Bi nga yegsee ba ci Serigne Abo mi nga xam ne tey mooy Sëñ Fallou, Sëñ Abo xalifa Sëñ Fallou, baayam moo feeñal maamam, maamam moo feeñal baayam. Loolu sëñ Abo rek ko am. Cheikh Rafal maamam moo feeñal sëñ Bamba maamam, waaye sëñ Fallu baayam moo wane sëñ Bamba, moo wane Cheikh Ibra, ndax moo ni sooroor bi gën a gudd. Sëñ Fallu ni Lamp Fall laa ko tudde. 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kur bëndëng rafle meng jiba móot dasa sas ba ndar juróomi solo tang Fallu walil wali te bi doo fiy jóge. Ah, tey la tey la tey.
Jërëjëf, tey la tey.
Ablaye.
Mambar.
Waaw.
Moom Serigne Fallou.
Est-ce que
woote na léegi waa Touba, ni nga ko waxee rek, kenn nelawul tey.
Dëgg la.
Serigne Bara Lahat.
Sëñ Bara Jàmbaar jooju.
mbind yooyu. Ak Serigne Bass Khadim Awa Ba woote nañ. Sëñ Saliou Thioune itam di xalifa Cheikh Béthio. Yaakaar naa ne ku dugg kër.
Ak soxna Bousso Tamba woote na, soxna Bousso Tamba mu sëñ Fallou nee na mu ngi
sëñ Saliou da nga fa fekk Cheikh Béthio. Ñoom ñëpp woote nañu, tubarkàlla. Dañuy
Yónnee na bataaxal léegi.
Indi nga ah.
Fat Abdou ak Cheikh Sarr dañoo amoon yenn question rek laata ñuy continuer. Waa ñu bàyyi leen ñoom.
Nañu laaj ba pare ñu dellu si waat. Aha.
Xam ne xale yi mujjee juddu ñoo bëgg gën a bëgg Serigne Saliou. Ñoo xam ne États-Unis dëkk bu nekk ñoom Sali Xati Salaam, Abdou Hakim Diop, kenn ku ci nekk yaa ngi fësal sa cofeel ci Serigne Saliou. Ay xale lañ yoo xam ne seeni at matul sax 20, muy wan ne Serigne Saliou moom la ñu mujjee gis ci doomu Serigne Touba, waaye ba tey moo des ci sunu ay xol. Li ma bëgg a laaj sëñ Abdoulaye Diop Bichri mooy diggante Serigne Saliou ak alxuraan, ndax dañu gis ne gan lu mu màgg màgg li gën a màgg la lay jox muy alxuraan. Ma bëggoon Serigne Saliou ak alxuraan, loolu laa bëggoon nga leexalal ma ci.
Laaj nga laaj bu am solo, Fatou Abdou.
Foofu ma terminer li ma doon wax.
Jërëjëf Fatou.
Dañ ma siifoon Sekk daa baax te xam ni mënatu ko muñ. Mu neex lool li mu sikkar, nu ngi koy sant di ko ñaan. Man Cheikh Ibra Fall ay sama rabu ndëpp, boo ko tuddee rek ma daan. Waaw, léegi dama doon wax ni maam Cheikh Ibra Fall bi ko sëñ Saliou nuy see keroog wax na ba ni ba may jublu ci sëñ Touba Mbàkke Kajoor de na ma ko fekkoon melo woowa nuroo naag wii may gis lool.
La ilaha illallah.
Daal di koy jox teraanga ju bari. Waaye sëñ Saliou foofa maam Fall nee na ko ñaanal ma. Sëñ Saliou daal di tàll, mu tàllal loxoy jox ko sëñ Saliou ne ko ñaanal ma may liggéeyal sa wéejur wii di sëriñ Touba ba ëllëg sama xabru di liggéeyal sëñ Touba. Maam Cheikh Fall dani sëriñ Saliou ñaanal ma may liggéeyal ko tedd ki ba ëllëg sama bërëb muy sama xabru di liggéeyal ko tedd ki. Loolu mu ngi feeñe Keroog bi sëñ Modou Fallilou Fall, sëñ Modou Aminata Fall, di sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall, di xalif général des Baye Fall.
Wallaay ndeysaan.
Ñu jëlee addiya ju toll 5 million ci bërëbu maam Cheikh Fall li ñu fay sànni di ko ziyaara. Mu dem ziyaara ji sëriñ Saliou, jox ko ko. Sëñ Saliou fàttali ko loolu. Ni ko sàllaaw dey, sa maam ja waxoon na ma ba ñu gisee naa ko ñaanal ba ëllëg xabroom di liggéey. Defe naa xabru bii génne ay million di ko joxe addiya, liggéey ba kon nangu na.
Wallaay, macha Allah.
Waaye nga laaj lu am solo, dafa laaj ndaw ñi, te Sëriñ Touba dénk ndaw ñi nañ mokkal alxuraan. Sëriñ Saliou li mokkal loo alxuraan amul ci àdduna, waxuma Sénégal, àdduna. Mokkale ci daaray Sëriñ Saliou alxuraan amul ci àdduna fu ko am. Tey boo duggoon Touba tey, bu la neexee nga dem fanaani Touba ni suba laa bëgg ñu bindal ma ab kaamil, tuut tànk la koy bindal ba mu jeex. Te ñoom ñëpp Sëriñ Saliou ko def ci ñoom. Wax naa la 15 daara mu daan jàngaleel boppam, wut ay jàngalekat ñuy jàngale, mu leen di dundal, moo leen di xottil lu nu sol, moo leen di jox lu nu lekk, moo leen di jox lu nuy naan, moo leen di déyal ci ay bërëb, bu ñu feebaree moo leen di faj, mooy def ci ñoom yaru diine, mooy def ci ñoom alxuraan ba ñëpp mën koo tari, jàngal leen ba nu am xam-xam, di bind ay téere yoo xam ni ci arab da ngay jàpp ni Arabie Saoudite lañ ko doon taalifee, te ñëpp Serigne Saliou ko réalisé. Kon li mu defal sëñ Touba ci xaritam, ndax sëñ Touba nag moom alxuraan, nee na Yàlla moom loo na ma alxuraan, ci maa ko donne ci yanant bi, ci maa ko jënde ci Yàlla, ci man la ko Yàlla may kado, maa moom alxuraan. Alxuraan it fa ko Serigne Touba tegoon fa la ko Serigne Saliou teg. Dundam gépp alxuraan la. Kenn mësta nuyu Serigne Saliou lu dul fekk nga ko mu téye kaamil bi ci wetam. Moom lay jàng guddi, moom lay jàng bëccëg, moom lay jàng ngoon, moom lay jàngaloo ci ay këram. Te loolu da ko donne ci Serigne Touba, ndax sëñ Moussa Ka bi muy jooy sëñ Touba 1927 dani Mbaakol di bind di ko yot alxuraan, Bawol di bind di ko yot, Gànnaar di bind di ko yot, muy jëndi mool di carax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Ku deeti fob junniy dërëm di def ci yow mbaati gëléem te def la koomum jamonoom, ku ko fi xam na ma ko wax. Alxuraan la daan jël moom Serigne Touba di ko sëf ci ay néegi boppam, di ko teg ci ay lali boppam. Serigne Touba nee na képp ku bëgg am njub te wan ginnaaw alxuraan, loraange rek nga yam. Serigne Touba nee na képp ku jàpp ni jàpp nga lu gën a dëgër alxuraan, ci waru nga nekk. Alxuraan mooy urwatul wusqa, mooy buum gu dëgër, ku ko jàpp raw nga. Alxuraan jooju nag Serigne Saliou da cee def lu kenn deful. Xam ngeen ni daara ju nekk am na ko moom sëñ Saliou, mu teg ci ay jàmbaar ñu koy jàngaleel alxuraan. Ba tey li ko mokk junniy junniy ndonga la ci àdduna bi. Nga xam ne tey alxuraan daara yi Serigne Saliou joo dem soo ko soxlaa ñu bindal la ko. Kon li mu defal sëñ Touba ci alxuraan, sëñ Saliou rek a def lu toll noonu. Yàlla nu Yàlla fayal sëñ Saliou. Alxuraan daal boo ko tuddee mooy xaritu sëñ Saliou.
Wallaay dëgg la.
Fi mu ne ni ko nit ñiy jooye la ko alxuraan di jooye. Mooy xaritam, mooy soppeem, moo ko taxawu, taxawu ñi koy jàng, def ci alalam loo xam ne kenn mësu koo gis ci jamono. Sëriñ Saliou dafa yàgg liggéeyal sëñ Touba. Xanaa xamoo ni ci njabootu sëñ Touba gépp moo ci njëkk a joxe alalam mu dugg ci màggal gi. Bi mu koy joxe 8 at la am, 8 at. 1922 23 bi sëriñ bi di santaane ndigalu màggal gi. Booba jamono sëriñ Saliou daa amoon xar moo xam ne xar mu ndaw la, am mbuxur, xar mu ndaw rek.
Tumbur.
Waaw, moo xam ni soxna Njaaye Jaxate moo ko joxoon addiya. Xar mooma bi mu déggee ñu ni sëriñ Touba joxe na ndigal li Seex Balla Faali Jeng la ni sama xar moom bu mu fi fanaan nañ ko jox ku tedd ki mu dem ci màggal gi. Moo ci njëkk a joxe alalam. Moo tax sëriñ Saliou li mu nangu ci xilaafam kii mësu ko gis. Lu nekk dikkal na sëriñ Saliou, waaye bëggul woon dara. Xam nga savant bu dëddu àdduna mooy sëñ Saliou, milliardaire bu dëddu àdduna mooy sëriñ Saliou.
Loolu laa
Koo xam ne tey bu jëloon mbubbam mi muy sol, bu ñu waxul ni ci sëriñ Saliou la jóge, boo demee di ko jaay ci marché bi, buñ ko xamul mën nañ koo bañ a jënd. Te ki mu jóge ci moom bu ko neexoon jëndum réew, ndax ay milliards la am, waaye dëddu àdduna. Sëriñ Saliou mooy docteuru docteur yi. Laaj ko Steven Seagal, cinéphile yaa ngi may dégg, ñu xam film. Steven Seagal mooy acteur bi ñuy wax Nico. Dafa amoon feebar boo xam ni c'est une maladie sudorale, moo xam ni dafa am problème de sueur, pour mu ñàkk transpirer jaaxal. Dem na ci fu nekk ba ñëw fii ci Sénégal. Bi mu ñëwee dem Touba, Serigne Dan wax na ma ko, nee na maa ko yóbbu. Keroog bi mu àggee ci Serigne Saliou, ci jataay bi mu toog di ko jàmbat tawatam ji nga xam mënatu la ñaq, fi sëñ Saliou toog la ko jox kaasu café.
Muy naan kafeem di naan kafeem, commencé di ñàkk ci jataay bi avant muy jóg. Dem naa ba gis autographie am fi mu bind moom Steven Seagal, mu ne li ma fekk ci dimension spirituelle bu Serigne Saliou fekkuma ko ci menn réew. Daal ni man ci diine bouddhisme laa bokk. Jàng seen art bi ñuy wax jiu-jitsu, xeex la. Nga xam daa boole ay kendoog, ay judo, ay karatéka, yépp la boole karaté. Mu ni dimension spirituelle bi ma fekk Serigne Saliou amul ci menn réew. Moo ko faj. Kon Serigne Saliou mooy docteuru docteur yi. Serigne Saliou mooy savant bi daan wax tuuti. Xam nga savant di wax tuuti, woyof toyyu, modeste, am humilité. Dinaa la ci indil benn xissa. Daa am ku ñëw nuyu ko, daa am ku ñëw nuyu sëñ Saliou. Lii tam maa ngi ko dégg sëñ Abo Mbàkke, nekkoon fii ci ñaari tali, nekkoon fi imam, di ko baax, di mbokk benn tali. Dafa ñëw, sëñ Saliou ne daa am ku ñëw nuyu ko. Sëñ Saliou jàmmanteeg moom, ni ko: "Sëriñ bi, na nga def?" Kooka ni ko: "Ah Mbàkke, ku toll ni yow di ma woowee sëriñ de rëy na ci man. Man de ndonga laa, baatu sëriñ ëpp na ci samay nopp nga ma koy wax." Sëñ Saliou ni ko: "Sàllaaw, man maa baaxoo, du ma sàllalu kenn, ku ma nuyu sëriñ laa lay wax." Ni ko dama cee mësuma koo nettali, waaye tey dinaa la ko nettali li tax ma koy def. Ni ko ba may nekk Mbuur ca jamono yu yàgg ya, ay jamonoy 40 et quelque, nee na jamono booba damaa mës a def kaala naar. Kaalaw naar mooy kaalaw ba sa gët yi rek mooy génn. Nee na ma gàddu sama kurus di dox ci tefes gi di wird. Ndeke nag comme booba damay door a sanc, miinaguma dëkkuwaay ya foofa. Nee na ndeke sori naa sama kër ba mënatumaa gindiku ñëw ci sama këru bopp. Sëñ Saliou nee na ngelaw lu am tax mënatumaa gindiku, ma ni du ma topp mukk ay njort, naa dem laajte, ndax Yàlla nee na bu ngeen xamatul dara laajte leen. Sëriñ Saliou nee na ma ni naa dugg ci kër gi laaj, ndax siiw naa do njabootu sëñ Touba laa bokk, xëy na su ma laajtee dina am ku ma ko mën a leer. Ñu dugg ci kër gi ne asalaamu aleykum. Jenn jëmm joo xam ne sëñ Saliou rek la gëm, tëdd ci kaw njoowaan yi, xàmmeewul ni sëñ Saliou koy nuyu.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ko kër Saliou Mbàkke lay laaj. Xam nga waxul sëñ Saliou, Saliou Mbàkke daal di sàllalu. Jëmm jëni bërët poñe ko. Xamu ko, poñe ko. Ni ko yow kooku daa am morom ci suuf si ka koy sàllalu. Kooku bokk njabootu sëñ Touba di sama yaakaar tey ak ëllëg, nga koy sàllalu. Mu ne ko maa ngi tuub de, kër sëñ Saliou fan la? Jëmm ja ni ko doxal ñu dem ma wan la ko, waaye boo taxawati fii sàllalu turam lu la metti maa la koy teg.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Saliou nee na ma daal di koy topp ni ko sàllaaw tuub nanu.
Wallaay dëgg.
Ñu dem ba àgg ci kër sëñ Saliou, mu ne ko kër gaa Saliou nee na ma ni ko jërëjëf, ba tey waxu ko man la, ndax su ko waxoon man naa sa xaru ji, ba tey waxu ko ni man la. Defe naa loolu mooy humilité, loolu mooy wàcce sa bopp. Am na taalibeem bu ñuy wax Moussa Gueye, dañ koo may jabar, jabar ji di tubaab bu ñuul. Yi xew rek, jàng nasaraan rek tax nga jàpp ne yu bari comportement daal tubaab bu ñuul. Mu ànd ak soxna si dem ziyaare sëriñ Saliou. Ba ñu jàmmantee ba génn, ni sëñ Saliou dëddoo àdduna ak ni muy soloo, loolu jaaxal na soxna si. Mu ni boroom kër bi nga xam ne sëñ Saliou rek la gëm, waaw sëñ bi moom mën leen ko wax mu sol yére yu gën a taaru yii li muy sol nag rek. Boroom kër ga ni ko yow da ngaa dof, kii di boroom jamono ngay wax wax yu dof yi ci wetam, yow may naa la sa baat, mënatu noo nekk. Daal koy fase. Mu daal di dem ba jëmmi jamono, Moussa Gueye moomu ñëw di siyaare sëñ Saliou, mu jàmmanteeg moom ni ko sàlla ana sa soxna sëñ fi àndaloon te mu yaru lool, ne ko bu ma ci nëbbu dara nag ma wax lépp anam. Mu ne ko Mbàkke de yeewi woon naa ko, li tax ma yeewi ko daa ñàkk yar, ca colit ngi la doon jéem a sikkal ba ma far naa ko bàyyi. Sëñ Saliou ni ko ëpp naa def, su dee da ngaa bëgg sama ngërëm ak loola neex, bis ni ki tey jox naa ko ndigal, demal jëli jiwaat ko, jox ko xaalis bu bari, ni ko boo demee na ñëwaat ci kër gi muy sama ndigal boo bëggee lu ma neex, te jox naa ko ndigal, daf maa yéene sama yére yi rafet, saa bu tilimatee da ko dem fóot, jox naa ko ci ndigal. Kookoo gën a oyof ci àdduna. Sëriñ Saliou li mu yore woon ak ni mu wàccee boppam jaxasoog ñëpp, da koo donn ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Saliou mooy xaritu tuut tànk yëpp. Boo demee ci këram moo di fop di waxtaan ak ñoom, nu koy wéttali ci jataay.
Cheikh Sarr, kookoy borom jamono.
Kookoy borom jàmm ak jamono, borom yërmande gi. Ñu ngi jot bataaxaluk Serigne Saliou Thioune, di xalif général kullu cantaakun. Mi ngi rafetlu jotaay bi di bég lool. Sànq li bokk na ci li ma njëkkoon bëgg laaj moom mooy nekk multimilliardaire ba pare dëddu àdduna.
Waaw.
Waaye sëñ Bichri, damay dégg mag ñi di wax naan wàllu yu Yàlla yi am na ñuy jamono yoo xam ne dañuy daje fa ñuy daje.
Waaw.
Moo xam aktaab yi la.
Waaw.
Fardu jaamiu yi.
Waaw.
Wala nga nekk koo xamante ni yaay jiite jamono.
Waaw.
Xut bu samaan.
Waaw.
Ci ñooñu bu ñu amee seen dajaloo ba ñu dajaloo, dañ leen di xamal ne lii mooy natt yi war a wàcc ci àdduna bi.
Waaw. Waaw.
Ci weer yi, ci semaine yi, ci at yi. Waaye am ci ñoo xam ne dañ daan jël àngu natt yëpp. Te Serigne Saliou Mbacké bokk ci ñi daan wax ne daan na àngu yenn natt yu naroon dal ci askan wi. Waxuma askan wi sax, waxuma doomi aadama yi, waaye mala yi. Bëgg naa nga dikkal ma ci ni mu doon àngoo di dékku li nga xam ne moom moo di natt yooyu.
Waaw, loolu mooy baatu li nga laaj xutbu. Xam nga xutbu zamaan moom la ñuy wax pôle de son temps. Xutbu zamaan mooy koo xam ne jamono jëpp picc yi sax seen communication da nga koy yëg. Duñu deflante dara te tàgguñu la. Loolu nag boo ko waxee koo xam ne jàng mu tuuti la am, ndax fi mu ne nit ñi seen problème mooy ñàkk a jàng tasawuf. Tasawuf day xam-xam bu xóot. Da ngay jaar ci ñoom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, xool ñoom Abdul Wahab al Mursi, xool ñoom Imam Ghazali, xool ñoom Ibrahima Dasuqi, nga jàng leen. Nga xool ñoom Mahruful Karxi, ngand yooyu nga xam ni boo taxawee seen barke woo leen sa aajo faju. Xool ñoom Imam Bustami, xool ñoom Isa ibnu Tayfuur, xool ñoom Imam Junaydi, Muhammadul Hariri, Cheikh Ahmadou Tidiane, Cheikh Abdul Qadir Jilani. Ngand yi ngay dem pour xam li xam tasawuf.
Dëgg la.
Nga xam ni cër bu ne Yàlla may na ko ay nitam. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xarnu bu jot, xarnu mooy 100 at. Siècle bu jot Yàlla dina am ko muy sàkk def la ngay xutbu zamaan, mu dénk la lépp. Di mu jaddit bu yeesal lépp. Mu jaddit yàgg na am ci Souleymane Ibnu Malik bi mu wàccee liggéey, ki ko njëkk a wuutu Omar Ibnu Abdul Aziz la tudd. Kooku la ñu wax ni mooy premier mu jaddit bi ñu gën a ràññee. Ginnaaw moom al Askandari nekkoon na ko. Ginnaaw moom imam Safii radiyallahu anhu nekkoon na ko. Ginnaaw moom imam Ghazali radiyallahu anhu, moom Yonent bi misaal na ko te ganeegul àdduna. Loolu day jël temps, du ma ci dem. Waaye Yonent bi misaal na ko ci rañaanam te booba ganeegul àdduna. Ndax bu ñu fàtte ni ruu yi dañoo bokk jamono bu leen Yàlla di amale. Jëmm yi mu koy tëgg deen wàcce la époque yi di wuute. Moo tax ku gën a set gën a jege Yàlla man nay fàttali ko junniy at la xewoon. Loolu nit ñi faaw ñu xam ko. Yàlla nag xutbu bi muy dénk jamono, picc ya la ñuy def da koy yëg. Jën ya ca géej ga seen communication bu ci deen delloor moroom mi da koy yëg. Kooku la Yàlla dénk jamono ji. Sëriñ Saaliw daan nekkoon xutbu zamaan bu amul benn werante. Sunu boroom dénk ko lépp ci jaam ñi, moo tax mu dawal yërmande jooju. Nga xam ni tey Sëriñ Saaliw mësta nangu kenn loru. Te lee wanal ni xutbu zamaan la. Am na kilifa diine ku dem seeti ko. Damay bañ tudd léegi tur. Dem seeti ko, xam naa ko nag. Ànd ak délégation. Ba ñu demee di ganu Sëriñ Saalix, Sëriñ Saaliw jox leen ndabu xéewal. Ñu xéewlu. Sëñ Saaliw yónni ndaw la ni ko nee leen samay gan lañ, ñoo bokk islaam. Gane giñ ma gane si daf maa neex ba lu ñu fas ci ndab li dinañ ko am. Luñ ci ñaan Yàlla dina leen ci fekk. Lu ñu ñaan ci ndab li Yàlla fekk leen ci. Mu ñëw ni ko Sëriñ Saaliw de nee na lu ngeen fas ci ndab li di ngeen ko am. Mu laaj ndaw la ni ko moo ko wax. Ma laaj ko bu nee moom la ma fas ci bañ a dem ëllëg sawara. Dëkk ni Sëriñ Saaliw damaa dégg ñu ne yaa wax ni ndab li nga nu jox ñu ciy xéewlu luñ ci fas am ko. Mu ni ko may gan ngeen ma leen koy terale maa ko wax. Lu ci waaye ñaan Yàlla dina la ci fekk. Mu ni ko kon fas naa ci Mbàkke ëllëg bañ a dem sawara. Mu ne ko matu cee fas. Man Sëriñ Saaliw rus naa nekk ci jamono. Xolam bii di yëg Yàlla ëllëg ñu koy lakk tama teew.
C'est l'absolu.
Kon kooku defe naa yërmandeem waxuma la ci yoonu murit waaye àgg na fépp.
Dëgg la.
Te gis ngeen xasida gi Sëñ Tuubaa tënk ci Rahmaanu Rahim. Rahmaanu Rahim moo tënk àdduna ak alaxira. Ndax Rahmaan mooy turu Yàlla wi nga xam ni ci lay yërëme képp kuy dund, ki ko contre ak ki ko gëm ak ki ko wedd. Ata yi sax ci boor ci biir lañ bokk. Rahim mooy tur wi muy jox ëllëg ñi nekkoon ci li mu gërëm. Rahmaanu Rahim Sëñ Tuubaa da ciy tënk xasida. Rabbi maestro u daal koy tënk xasida googu ñaare fu Sëñ Saaliw daan tëje da ngeen dégg mu jàng ko ñetti yoon. Tifli ko ñaanal ñëpp.
Maalikal mulki yaa man jàll an xawadi, yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawadi, irham jami alwara ya hadrada rabbi bima yuslu al asxaana xad fajaa bi jeexal man lillahi xalla jaa hamdu rabbin karimin la sharika lah wa sadra yawma nuran safiyan mala Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hasbihi kulli bihi kala ad'u ila حمان مواهبها لجملة الخلق ما يختار من برا لجملة الخلق ما خلق ما خلق ما يختار من برا لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أحواما وكرمني تكريمات وكل ملكا برا رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن شر من خران خرا حرمة المصطفى حرمة المصطفى عن كل مفسدة وضرع من الخلق يا من دار بدا يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك يا من دار الخودي ارحم جميع الورى ارحم جميع الورى يهدن رضا وحوت ما خنحا وخل من در بجاح أفضل من لا يخلى جاء dongom bu yalwaan daa nari caaxaan dongom bu yalwaan daa nari caaxaan dongom bu yalwaan daa nari caaxaan dongom bu yalwaan daa nari caaxaan. Seex Saaliw Mbakke daaraam ya ñoo daan seen njël ya doy na njuru la ngay jooy ñëpp na ngay jooy nga jaar ngay jooy laa jël ñu jooy seen waaja dem na ëttam ba day jooy xayam nga day jooy ku ñun ko baax jooy ku yiw ka dem na te alxuraan moom saaram yi wet na te alxuraan moom te alxuraan moom saaram yi wet na yow Abdoulaye xul bismilaay yow Abdoulaye xul bismilaay yow Abdoulaye xul bismilaay. Buur Yàlla mooy buur nguuram nga mooy nguur xam ja moo wóor jooy dëgg jot na kii daal di Baay Saal ñemee su ko jaal kii daal di Baay Saal ñemee su ko jaal ka foo ko jaal ci dun bi dem na duy géntuy nax te ñemee su ko wax maa dégg ñuy wax Seex Saaliw Mbàkke dem na kuy jor jorul kuy daanu daanul kuy jooyit xaacul jooy dëgg jot na Seex Saaliw Mbàkke ku gisoon gisub xol mu gis la koo mu ne tee gisit du tax mu ñor la Sëriñ Saaliw Mbàkke ñu ko ñamoon mu ñam leen kun mu ne tee ñamit du tax mu saf leen Sëriñ Saaliw Mbàkke ñu ko amoon te ñàkk ko moo tee ñu foog dëgg mu tee jooy ba fekk ko ni mu def jumaa ji Seex Saaliw Mbàkke ni mu def jumaa ji te mus la laaj corniche mu baaja te lii ñëw na ëttam ba day jooy xayam nga day jooy ku ñu ko baax jooy ku yiw ka dem na Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke tey sama sëriñ ëttam ba jooy xayam nga day jooy ku ñu ko baax jooy ku yiw ka dem na laa biiram gaak yërmandeem gaak dimbalam la ak Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw Mbàkke yaa moom jumaa ji moom Tuuba ku yiw ka dem na walhamdulillah walhamdulillah rabbil alamin walhamdulillah walhamdulillah rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Ablaye.
Ne Xanaa ci kanam tuuti rek ñu jéem a jokkoowaat ak ñi nga xam ne parce que gars yi nee na ñu ngi lamb ci ligne bi.
Alaaji Ablaye.
Waaye dañu mënta dugg.
Ñu ngi taxaw bi mais papa dañuy dem pause. Dañuy dem pause rek. Ah Noppali.
Waaw.
Waaw, waaye mais nee na sa papa Mansour Mbaye.
Waaw.
Nee na mi ngi ci ligne bi, xam naa ne bu ñu defee pause bu ñu ko mënee dugal ñu dugal ko.
Waaw, ak
Madické Niang yi tamit mu ngi wax ni dafa bëgg a dugg moom it. Bu ko mënee dugal.
Moom tam ñu koy woo léegi.
Waaw, mu ngi woote sànq ba léegi.
Suñu jógee pause rek incha allah dugal ko fekk waa régie woo ko.
Waaw.
Comme niñ ko nar a defee ah.
Soxna Aïda mu Serigne, soxna Aïda mu Serigne Saliou Parcelles moom kontaan na lool macha allah.
Dañuy marquer juste une petite pause avant de revenir sur le plateau.
ak waa Kébémer yëpp.
Émission.